Maa ngi leen di fay bu baax.
Ñu ngi jour ji bés bi egg si nañ si.
Waaw, xam nga li may faral di wax, maanaam boo bëggee gis stade bu ñàkk jom mooy fii ñu taxaw. Waaw, parce que dañ fa am lu ñu fi defoon. Moom biñ ne ko la set dañuy ñëw rek, daa waroon a daw te xam ne buñ ñëwaatee dañ fiy def musiba. Ndax boo xoolee 15 heures lañ convoqué nit ñi, boo xoolee instant bi 9 heures fii fees na dell. Loolu nag président Ousmane Sonko moo toll noonu. Parce que li ñu faral di wax, kullu koo xam ne da ngay politique ci Sénégal, génneewu ma ci kenn, ci kaw ba ci suuf, kuy politique rek Sonko mooy sa baay fii ci Sénégal, soo ko bëggee ak soo ko bañee. Te gis nga boo bëggee jooy da ngay tooñ ko la man, te dañ na diirool ko toppandoo sag maas, diirool koo yamal mbagg. Ci politique Sonko du ci moroomu kenn, kum neex ak kum naqari, ku bëgg ak ku bañ. Maanaam gis nga politicien buy reewal reewlu, buy jaay ak reewande, dañoo jàppul datu élection yi. Waaye buñ jàppee datu élection yi, par force da ngay yaru, ndax foo mën a jaar dañ lay duma. Léegi nag li ñuy wax moom mooy président Ousmane Sonko bu yàkkamtee élection benn, ñun ñoo ko gën a yàkkamti fukk. Mais am na ñoo xam ne buñ sañoon fii kenn du dem élection, parce que li ko waral ay bàcc la ñuy daw, te ay bàcc ala kulli alin mënta ñàkk. Sénégalais yi ñoo leen mere. Sénégalais yi boo gisee engouement bi ñu am nii, am ko ci bracelet, am ko ci lépp, une semaine bi yëpp actualité politique bi le président Ousmane Sonko moo ko téye. Da koy téye ba mu neex ko, mu doo koo jox ku ko neex, ba mu neex ko mu jëlaat ko, parce que loolu mooy le président Ousmane Sonko. Loolu président Ousmane Sonko Yàlla moo ko defal. Di wax patriote yi yëpp nan focus ci président Ousmane Sonko, tàmbalee ci moom, yam ci moom. Bu nee weex na ñu ne tàll, bu nee ñuul na ñu ne kuk. Lu mu wax loolu la, lu mu waxul du loolu. Keneen koo fi gis muy def luy wax lu ñuy wax politique, ab tappalekat la. Fii dëgg ji Sonko ko yor, leneen loo fi dégg ay fen la. Lii mooy dëgg. Kenn ku lay ku ñemee na wax dëgg. Lii mooy leneen loo fi gis du politique, ay tappalekat la, ay naxaatekat, sàcc alalu réew mi, ñi doon tëdd muy dox bëgg tëddaat. Mais loolu du fi amee, incha Allahu rabbi. Mais discours historique, dañ ne la discours bi dañ koo war a jënd, dañ koo war a jël traduire ko, bind ko livre, ndax transaction bi nga xam ne moom la jaar. Ndax ku gis congrès démb bi da ngay xam ne congrès bi mësta am ci àdduna. Sénégal yëpp a ñëw, bañkat yëpp a ñëw taxaw. Boo xoolee ñi ñëwul mooy yambar yi ak traître yi.
Au niveau international.
Niveau international, parce que président Ousmane Sonko daa yëmatul Sénégal, yëmatul Afrique, adduna ci boppam ñoo ko yaakaar, parce que adduna dafa manqué ay waxkati dëgg. Le président Ousmane Sonko daf cee raar, nekk benn don boo xamante si nii Yàlla moo nu ko jox. Yàlla nag su la joxee don da nga koy téye. Gis nga président Ousmane Sonko, boo demee Gambie da nga naan ñoo ko gën a bëgg ci Sénégal, nga dem Cameroun, nga dem fépp ci Afrique, ni ñu ko bëggee bëggee wuñ ko fii Sénégal sax. Combat bii ñu nekk, ñi nekk Afrique ñoom ñoo nu ko gën a téye, ñoom ñoo nu ko gën a jàpp. Kon li ñu war a def mooy jàppoo, téye ko, bañ koo bàyyeeg benn naaféq wala benn saay-saay mu bëgg koo sàkkal pexe. Dama ne na ngeen focus topp président Ousmane Sonko, bañ a topp keneen. Ñi ci des ay toppale lan yor, surtout ñi nga xam ne, parce que xoola yow, c'est la première fois nga gis ku naan dafa jiite am réew bokkul ci benn parti, indépendant la léegi nee na.
Ah, parti la Pastef, nee na parti la bokk de.
Bokkul Pastef, génn na Pastef, moo ci génnee boppam. Parce que koo xam ne yee nga yow yaa créé parti bi, bâtir ko ci sa propre mais lépp luñ fi mës a organiser mu réussir, yaa ko organiser. Bu démb bi na ko ci dindi ak bu tay bi, parce que bokku ci. Waaw, te la ko président Ousmane Sonko waxoon, su fekkee am nga dara ci Pastef, génnal fii nga taxaw woote woo waa Pastef ne Sonko bokku ci, doo am 100 nit.
Di nga ñëw.
Te man fu may jëm, man Sonko rek moo ma mën a woo. Man ku dul Sonko mënoo maa woo, ku dul Sonko mënoo maa woo. Parce que démb li xam nga luy wane ne amul dara Pastef, démb congrès bi Pastef Njaga Ñaaw kan la wateel? Pastef Njaga Ñaaw Sonko lañ wateel, parce que dañoo bëggoon a eldop parti bi, parce que candidature bi xam nañ fi ñu jaar ba mu jàll. Parce que dañoo ñëw jéem a éliminer Birame Souleye, jéem a dem Paris ànd ak cadre yi def ay lobby ba candidat bi jàll. Ñun nax sénégalais yi. Sénégalais yi nag, nax yooyu ñun nax président Ousmane Sonko, naxaale ko sénégalais yi, moo metti nit ñi ba liñ bëgg a jëflanteeg moom amul kenn koo xam ne mën naa dox suñu diggante. Lenn rek moo mën a dox suñu diggante mooy ñu àgg élection mu daw nëbbutu ji.
Bu ñëwoon ne day jàppale Sonko, dañ naan ko bu ko jàppale, parce que soxlaatuñ jàppaleem.
Da nga bëgg wax ñaaw na ba pare daal na gën a ñaaw.
Waaye sëñ bi day gën a ñaaw, parce que moom mënunoo yokkal dara, dañuy wàññi. Boo xoolee 2022, est-ce que xam nga lu tee ñu gañ a Macky Sall élection ya? Parce que moo nekkoon département Mbour, ñu ñàkk quatre députés ya, mu dem Njaga Ñaaw, gone gu jigéen gu saxatu gu saxaguti ween gañe ko. Comprendre nga? Booba ñoom Birame Souleye ñi ngi rajaxe Thiès, Abbas di rajaxe Ndakaaru, Cheikh Thioro di rajaxe Touba, moom Njaga Ñaaw 25 kër mënu koo rajaxe. Mais kon nañ waxante dëgg.
Lamine, ñàkk a teew démb Cheikh Bara Ndiaye démb ci ndaje mi démb, noo koy
Non, c'est normal. Cheikh Bara Ndiaye, ñi ñu woo tey ci la bokk. Ñun ñii teewuñu démb, ñun teewuñu démb, parce que loo gis lu ne daa am ñu ko moom. Ñi ko moom nañ ñëw, ku ci nekk dafa am ci lu mu nekk. Démb bi ñu def congrès bi, ñun ñi ngi téye 5000 bracelets war koo jaay. Loolu mooy liggéey bi, ñun foofu lañ nekk. Voilà, ñi ngi ci 11 millions deux cent ak 2000 yi, 2000 yi joxe nañ ko, jébbale nañ xaalis bi. 2000 lañ ñu joxaat beeg di 2 millions, ñu war koo dóor ba la ñoo génn at bi mu war a toll ci 13 millions. Ñun loolu la ñuy defal parti bi, parce que dañuy liggéeyal parti bi. Parce que boo xoolee yeneen homme politique yi, li ñu tàmmaloon mooy ñu jox ñu 2000, jox ñu 110, jox suñu yaay yi xartum. Yooyu la fi président Ousmane Sonko jëlee, muy fexe fexe am maturité, parce que président Ousmane Sonko daf noo yee ba ne jar ba kenn mënatunoo tax. Moo tax man damay jaaxle sax ñenn ñi lan defoon ba dugg doon patriote, ba bokk ci instance yi parti bi. Maanaam nan lan def ba doon patriote, ba dugg ci instance su parti bi? Parce que yow nga bokk ci instance su parti bi au niveau, nga bëgg a jël politique gu système bi, nga bëgg koo yor. Man danga may jaaxal yow naka nga bokkee woon. Usurpation de fonction lañ defoon, moo waraloon ñu def ko, ba waraloon ñu doyloo leen, jox leen lépp, ñu jàpp ne hold up nañ parti bi. Mais fii Sonko moo moom Sénégal, muy maire yi, muy paa yi, muy xale yi, ñëpp Sonko. Loolu comme naqari da nga dee. Loolu nag incha Allahu rabbi, mu neex mu naqari, fii ci biir réew mi lañ koy opposé woo, ndax Macky Sall ko gënoon a teng fup, gën koo dëgër bopp fup, te mësuñoo daw génn réew mi. Te li ñuy jëflanteeg moom fii ci réew mi lañ koy jëflanteeg moom. Dina def lu baax, suñ yoon nekku ci. Bu defee lu bon dinañ ko wax. Courant bi mi ngi xuyu xamaj, courant bi mi ngi xuyu xamaj, léegi foo dem mi ngi coupé. Ceeb bi nee nañ ma yokk na ko, courant bi mi ngi koy jéem a yokk. Te Birame Souleye lancé woon na ay procédures yoo xamante ni waroon na noo wàññi courant bi 65 %, 65 francs. Sénégalais yi na ngeen ko xam. Ki fi nekk pas dëbbal dëbbal nee na dund bi day yokk. Loolu nag ñi ngi xaar ba àgg ci ak moom, ñi ngi xaar ba àgg ci ak moom ba xam dund bi nu wàññi ba sénégalais yi adapté wu ci, dina ko yokk wala. Loolu moom benn sénégalais du ko nangu. Ma leen remercier baax seen taxawaay. Vraiment dina wax ne Sonko nag mooy borom dëkk bi. Yéen ñi ci télé yi ak rajo yi xam ngeen ko. Bu xewlee keneen du seetaan leneen. Waaw, fii mooy joxe, fii mooy joxe wax yi. Ku ko seetaanu doo seetaan keneen. YouTube du la fay. Voilà.
Dieye, juste ñu xool jaaykatu bracelet bi, jaaykatu bracelet bi.
Waaw, liñ ciy dolli.
Bul sori, bul sori, ñëwal.